Jëf mbokki internet yu ñuy suivre, tey nag ñu ngi fii ci Grand Dakar, kër Père Bécaye Mbaye, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax a baax a baax, du nuyu nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre. Tey nag ku gis li nga xamante ne toogaay bi du bett kenn, ndax tey ki ñu seet si dafa nekk koo xamante ne ko dañ koy waxee rek icône la, nekk papa, nekk nijaay, nekk mag, nekk lépp. Mu nekk mag mu baax boo xamante ni wax dëgg Yàlla day def lu baax ci réew mi, ndax Père Bécaye tànqamluwul kenn, soutenir ni nag waa axlu làmb yëpp. Képp koo xamante ni rek tey boo nekk ci safaan, muy bànneex di nakar, dina la dalal waxtaan ak yow. Mu nekk suñu papa nag bu baax a baax. Di nuyu nag waa kër gi, ku ci mel ni ko ni ma koy waxee rek, suñu yaay Maman Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Modou Mbaye, tey sax moo ñu waroon a dalal, xaw ma nag fu mu nekk. Di nuyu Pape Modou. Lac de Guiers numéro 2 tey ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Père Bécaye Mbaye. Dañ koy bàyyi nag, kon moom lañ dalal, ñu bàyyi ko nag mu waxtaan ak ñun lan moo waral li nga xamante ne moom mooy visite bi. Di ci nuyu Père Pape Ñing, Mam Mor ak ki nga xamante ni moom mooy papam. Tey ñooñu ñoo nekk délégation bi, mu nekk délégation boo xamante ni bu riche, boo xamante ni boobu nekkee ci tolof tolof ba tey bu gëstoo ñoom lay gis. Dañ koy bàyyi nag moom Lac de Guiers mu nuyoo, wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy suivre à travers les internets. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di ziar waa internet bi, sama mbokk journaliste yi, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen masalu coono tamit. Waaw, di baalu àq Sénégal, di baalu àq samay fans ak ñëpp. Waaw, di baalu àq tamit sama waajur bu góor ci coono gi nga xam ne daj na ko ci man ak ñi nga xam ne ñoo sës ci man, li ko mel ni comme sama grand Pape Ñinga, sama membre de famille. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di sant tamit sama rakk, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Di nuyu sama tonton bi, moom jarul may wax turam, mais su ma nee Bever leen rek moom xam na. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci coono gi nga xam ne daj na ko ci man. Waaw, visite bi nag visite jàmm la, visite sant la, parce que tey fa mu jëmm joo xamante ne icône la ci làmb, muy suñ papa Bécaye. Ba ma nekkee ci tolof tolof, dañ dama doon ñu woo ko, wax ko, mu bàyyi yitteem yëpp, taxaw ma comme bàyyi mu taxaw. Ma ñëw nag pour sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, parce que tey lii mu def nii sama àdduna dama ko mës a fàtte, parce que ba muy métti dëgg dëgg dëgg, ba muy daf ma doon taxaw, mais bu méttee rek mu taxaw ma, kook sa mbokk la, kook sa waajur la. Moo tax amu fayam. Sama famille tamit amuñu fayam, samay mbokk tamit amuñu fayam, parce que koo xamante ne tey bàyyi na yitteem yëpp, concentré wu ci simple doomu aadama boo xamante ne defalu ko dara. Loolu il faut mu wax ko samay mbokk xam ko, samay fans xam ko, pour ñu xam ne sama papa Bécaye am na loo xam ne du ko mës a fàtte. Ñun nag amuñu dara, amuñu dara, mais ñaan am nañ ko. Samay fans, képp koo xam dafa ay ñaanal, muy sama yaay yi, sama papa yi, sama mag yi, sama tonton yi, sama rakk yi, na ma ñëpp ñaanal sama papa Bécaye, ñaanal njabootam bu baax a baax a baax ci acte bi nga xam ne defal na ma ko. Ma nekkoon fee ci Rëbës, mu nekkoon loo xamante ne maanaam mën naa ne ñama fa fekk gënuma leen, ñëpp taxawu ma, ñu nekk ay nit yu baax. Waaw, sama papa Bécaye daal, mention spéciale ci moom.
Taxaw naa rombal, déedéet, kaay waay, mu baax, kaay toogal nii.
Yaa ngi dégg, kenn amul fayam nag. Waaw, boo gisee ma def temps d'arrêt ci moom ni di wax, parce que dama am mbégte ci moom, sama waajur bu góor am mbégte ci moom, parce que lii laa bëggoon toog wax pour Sénégal xam bu baax sama papa Bécaye li ma defal. Maa ngi koy sant, di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko Yàlla yokk. Grand Abdoulahat, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Moom boo gisee ma koy sant, Abdoulahat dawul ñëw ci man de, pour nit ñi xam loolu.
Abdou Lahad dawul ñëw ci man pour jàppale ma. Man maa daw dem ci moom pour mu jàppale ma. Parce que loolu laa xamante dama ko war a def sama diggante man ak moom. Ma def ko, man maa dem fekk ko. Du moom moo ñëw ci man.
Comme ci ban anam?
Ci anam pour mu jàppale ma.
D'accord.
Man maa ne ko jàppale ma, xam naa ne mën nga si dara yaag sama papa Bécaye. Mu bàyyi yitteem yëpp taxaw ma moom tamit. Comme jullit muy taxaw moroom jullitam. Moo tax moom tamit am na kilifa yu nekk ci wetam ñoo xam ne tey dañ ne sax buñ tudd seen tur. Waaw, dañ ne buñ tudd seen tur, mais lépp nañ ko jaarale ci loxoom. Moo tax maa ngi koy sant, ko sant kilifa yooyu nga xamante ne tey am na ñoo xam ba ma nekkee foofu noonu woo nañ ma, ba ma nekkee bureau de cour, chef de cour woo nañ ma, wax nañoo man di ma saraxu ne àdduna bu mu neex ba nga tudd suñ tur. Kon donc jëmm yooyu su ma waxee nii dinañ xam ne man ñoom laay waxal. Waaw, mais lépp ci Abdou Lahad la jaare. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit ki nga xamante ne mooy suñ papa El Hadj Ndiaye bu DSS, moom tam dama koy sant. Ndax tamit tey bu ci jàppee dëgg, c'est grâce à sam papa Bécaye. Kon donc jëmm jooju noonu amuñu fayam. Moom tam am na kilifa yu mu jëflanteel ñoo xamante ne taxaw na ci samay mbir. Sam papa El Hadj Ndiaye, yàlla na ko Yàlla taxawal, Yàlla jàppale ko ci lépp. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, jàmbaar. Nii nag boo gisee wax gi xaw a bari ni, il faut mu am, il faut ma dégager loo xam dafa nekk sama xol. Waaw, moo tax may wax ni waaw, vraiment dama kontaan ci jëmm yii nii. Waaw, sama tonton, sama xarit, ñu naan ko Bakary bu Sadio Mané. Moom tam ba mbir mi ne bërët, ma nekk tribunal, dafa ñëw ba foofu yëkkati som bu takku. Defe naa ne yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mu yëkkati som bu takku génnee ko joxe ko.
Som boobu Sadio Mané moo ko joxe wala seen
Na sama nijaay Bakary.
D'accord.
Buñ nee Bakary moom mooy Sadio Mané.
D'accord.
Buñ nee Sadio Mané mooy Bakary, ndax mooy léppam.
D'accord.
Kon donc jëmm jooju noonu aw ma fayam moom tamit. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk. Ka fa tonton Bakary mbee tentu la fam fa, wallahi mbee tentu la alma ala ye jo. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk. Mais daal képp koo xamante ne taxaw na ci sama mbir mi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ah, di leen nuyu waa presse bi ñëpp, ñëpp teg nañ ci loxo. Waaw, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ne am naa mbégte ci yéen, parce que lii mënoon nga bañ a def. Ba ngeen ñëwee léegi léegi laaj naa leen question yi lan la, ngeen ne ma amul question. Def naa ne jàmbaar ji moo ko wax, nu mu tudd sax, Badou moo ko wax. Yaa ngi dégg, mu ne mënoo waxtaan la rek, parce que am na loo xam duñ ko chercher ci doomu aadama. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax Badou. Di leen sant yéen ñëpp, yéen ñi fi teew. Maa leen di sant di leen gërëm, di leen baalu àq nag, surtout Sénégal. Maa ngi baalu àq ñëpp, képp koo xam ne wax na ci, jàpp ci, ah, ñëpp, bàyyuma kenn. Ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen baalu àq nag, parce que àq dafa sew. Sonal naa leen trop ñoom ñëpp, képp ku ci ñaan, képp ku ci wax, na nga xam ne au fond du cœur maa ngi lay sant di la gërëm, di la baalu àq nag. Waaw, ndax bëgg naa nekk ci làmb ji ba jóge fi. Ñaanuma Yàlla amal kenn àq, mais maa ngi jéggalu ñëpp. Waaw, di baalu àq ñëpp daal.
D'accord.
Waaw.
Li bu ñu ñëwee kàddu yi tey.
Mais lenn kese la ñuy laaj quoi.
Laaj leen ko làmb.
Père bu mu defee lu muy def.
Balay loolu.
Ban jour nga ah.
Balay loolu.
Bàyyi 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 mu dem, bàyyi mu dem.
Balay loolu. Dañu bëgg tey kàddu yi tey kàddu yi cant la ak ngërëm jëm si ci Père Bécaye. Mais nag du ñu am champion bu toll ni Lac de Guiers, nekk ay journaliste te du ñu am question yuñ ko posé. Pas question bu négatif, waxtaan la rek ak lépp nekk ci jàmm. Mais man bala may ñëw ci loolu, nga nekk champion, nit ñi bëgg la, di la diglu, nga am tolof tolof jaar foofu. Tey nga génn, ñi topp sa ginnaaw ak ñi nga xam ne ñi ngi def na ko sudul noonu, lan nga leen di wax pour bu ëllëgee ñu bañ a dem foofu ak li nga fa
Waaw, avant tout foofu dañuy sant Yàlla, parce que ay jaamu Yàlla rek ñoom ñoo fa nekk. Ay nit yu baax, ay prisonniers yu baax, ay garde yu ñàkk ki ñaan. Mais tamit foofu noonu mën naa ne doomu aadama jomb ko. Yaa ngi dégg, ñi fa nekk, ñun ñu toog fii gënuñu leen. Yaa ngi dégg, dañoo juum, Yàlla dugal leen fa. Kon donc li tax ñu dugg fa, ñoom dañ ciy sant Yàlla baax a baax, parce que lépp a ngi fa. Di nga fa julli juma, waxtu bu jotee di nga dem julli ji. Yaa ngi dégg, xale yoo xamante ne tey damay ñaan gouvernement bi tamit foofu dama ko fa ma jàllale ko pour gars yi xam ko, parce que tamit am na ñoo xamante ne il faut ñuy gëstuwaat seen i dossier.
Am na ñoo xam ne def nañ fi ay 3 ans, ay 2 ans, 5 ans, ah, dem 8 ans jëm kaw, te heure bu ñu demee ñu renvoyer seen dossier. Te loolu neexul ci xol. Ay doomu aadama rek ñoom ñoo fa nekk. Maa ngi nuyuwaale ki nga xamante ne moom mooy étudiant, ah, sama frère bu baax. Ba mu fa duggee ba léegi, su ma nee xiifu ma sax daf may forcer lekk. Yaa ngi dégg, di nuyuwaale sama papa Morman, ah, nuyu ñëpp ñëpp ñu nekk ci chambre bi, ah, ñoom Khalifa. Booy Khalifa bu Ama Balde mu ngi fa. Siteu ma nga fa, ñoo bokkoon chambre, mu nekk rakk ju baax, ah, ñoom Antonio, gars yëpp, ab gars yi bëri daal ñu ngi foofu daal, ah, grand Khalifa bu mag, ah, sam papa Morman, borom matt yi, père Morman, loo wax mu ne dama lay matt, waaw, moom borom baax la. Mais ñu ngi ñaanal ñëpp daal, ñëpp ñu fa nekk, ah, dugg fa, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla génne war la bañ dellu ci njaboot gi. Ah, chef Paul tamit, sama doomu ndey, garde gu baax, chef Paul, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Ah, directeur ak directeur chef de cour ak adjoint chef de cour, ñëpp maa ngi ziar ñëpp, di leen bégg, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, waaw.
Bàyyi la ñëw ñëw.
Waaw, premier jour bi ma duggee 100 mètres, xam nga loo xamul rek xamoo ko, mais dama dugg si. Ah, ma jaar ci ay bureau yoo xamante ne ay borom mbaax ñoom tamit ba ñëwee dañ ma dalal, waxtaan ak man, indi ma, ne ma façon bu nekk am na fi, mais da ngay sant Yàlla, xam na lii ndogal moo dal sa kaw, Yàlla def nga dugg si. Xam la ñu boole ma ak ay nit yu baax, ay kilifa yu baax, ñu jël ma yóbbu ma, ma dugg dem ci sama chambre toog, daje fa ki ñu naan étudiant, moom moo yoroon sama lépp. Waaw, lépp mu nekk nit yu baax. Wallaay, fi ma nekkoon, partie bi ma nekkoon, côté boobu la ñuy wax Almadi, yaa ngi dégg, mais dafa am secteur yoo xamante ne dafa métti, te ñun ñooñu la ñu war a gestu, mooy secteur yi nga xam dafa métti. Mais ñun côté bi ñu nekkee foofu mënuñoo taxaw na kaso la, parce que man dañ ma fa defal loo xamante ne man dama ne man lan laa defal Yàlla suñu borom. Yaa ngi dégg, ba ñu fayee ma lii. Dañuy tëj ñëpp, bu ñu paree ñu ubbil ma génn dem entraînement. Loolu directeur may ma ko. Adjoint chef de cour may ma ko, maa ngi koy nuyu baax, mu nekk nit ku baax. Ñu may ubbil, may dem di entraîner, di ñëwaat. Des fois damay nekk ci terrain bi jusqu'à 22 heures et quelque, fekk ñëpp dugg, may entraîner, bu ma paree ñu dugalaat ma ci biir. Kon donc loolu sant Yàlla la. Waaw, man daal mën naa ne dund ma fa loo xamante ne lu metti la. Waaw, bu ñu waxee rek Yàlla tax. Barke Seydina Mohamed, dund ma fa lu metti, mais sama rakk yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Yaa ngi dégg. Ñooñu ñu ngi dund loo xamante ne ku sañoon sa doom dafa dugg, wala sa rakk dugg fa.
D'accord.
Yaa ngi dégg, wala sa mbokk dugg fa. Moo tax damay ñaan gouvernement bi muy gëstuwaat xale yi. Ñoom comme jaar nañ fa, peut-être ñoom fu ñu nekk mënuñoo gis loolu. Mais nañ fa yónni ñi nga xamante ne tey ñooñu wóor na ne ñooñu bu ñu duggee dinañ xam waa kaso bi lan la ñuy dund. Yaa ngi dégg, bu ñu waxee kaso bi méttiwul, waxuñu lu am. Métti na trop ci benn côté bi. Yaa ngi dégg, maa ngi bokk ak ñoom méttit bi nag, mooy sama rakk yi nga xam ñu ngi foofu noonu. Am na sama papa yoo xamante ne tamit ñu ngi fa, ñu ma mat bàyyi. Ah, kilifa yi fa nekk, ñu ngi ñaanal ñëpp, yàlla na leen Yàlla teggil nattu gi.
D'accord.
Ci barke Seydi.
Léegi Lac de Guiers.
Waaw, non, waaw.
Di yenn saako yeeg yooyu.
Non, mënul bokk, ah, mënul bokk, parce que da nga ne kaso. Kaso moom leen rek lañ lay may, maanaam nga fexe bañ a perte sa cardio. Di nga dem dawi ci terrain bi, def say accélération, door say marche canard, abdominaux, appui avant, jeex na. Mais par rapport ak géej, géej moom li nga bëgg da nga ko fay yor. Mooy boo bëggee yaa ko yëkkati saako suuf da nga koy yëkkati, boo bëggee yor sa bant da nga koy yëkkati, loo bëgg yëkkati rek da nga koy yëkkati. Waaw, ute na daal, ute na, mais fee waaw.
Mais bi nga nekkee ci biir, sa xel am na ci benn adversaire bu mu nekkoon boo xam ne tey jii bu ma génnee ci kii laa bëgg a tooyal sama xel pour dellu si waat.
Adversaire yëpp la, ñoom ñëpp. Xam nga mënu ma taxaw ne diw laa soxla, mais ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp sama xel a ngi ci ñoom. Waaw, ah.
Ñoom ñëpp dañu bari.
Ñëpp, parce que ma bëri ay adversaire, waaw. Parce que dama bëri ay adversaire moo tax.
Comme ñan? Da ngay may booy chance, parce que dañoo gisoon da ngaa moyen Siteu chance.
Waaw.
Am na combat yoo xamante ni jaar na fi, ku ci mel ni Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Gis nañ Gris Bordeaux bëri na fekk Ama, te ñoo ñëpp say adversaire lañ. Est-ce que Lac de Guiers, cour des grands bi mu wàccoon day yéegaat Pour ñëw ci foofu, ku ci mel ni Tapha Tine, revanche amee nga ko. Yaa Gris Bordeaux demoon nañ ba Lac de Guiers bëggoon a bëre ak moom, jël cetam taf ko ci ay def maa ragal et tout. Est-ce que Lac de Guiers loolu noonu, slogan boobu ak bii ak Lac de Guiers bii nii dina am benn différence?
Waaw, xam nga tey ñun làmb lañ fi nekk la, tey mënuñoo bañal kenn dara. Yaa ngi dégg, comme man Yàlla def na ne jaar naa fu ma war a jaar pare. Bëri naa ak samay morom, bëri naa ak samay mag, bëri naa ak samay rak. Kon donc man ku ma Yàlla boole rek dinaa bëre ak moom. Waaw, mais pour le moment nii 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 nii, damay xool nekk sama kanam.
Di nekk sa kanam.
Waaw, am na ah.
Sa combat ak Franc.
Waaw, loolu yegguñ ci, buñ ci yeggee rek incha Allah di ngeen ci am lu leen leer.
Revanche ak Gris Bordeaux.
Ah, gis nañ ni Franc yàgg na bëgg bëre ak Lac de Guiers.
Waaw.
Mais saa bu ñu dékkee Lac de Guiers numéro 2, danaan booy bi il faut mu yaru pour ma may ko sens, te lamb amul loolu, lamb coow.
Waaw.
Boole ay.
C'est waaw, Franc kenn mënu ko bañal, ah, parce que am na loo xamante ne boo fa xasee ba laal rek. Yaa ngi dégg, kenn mënu la ko bañal. Mooy lan? Moom mooy dugg nga bëri nga ak suñuy mag. Yaa ngi dégg, kon donc kooku noonu yegsi na. Kenn mënu ko bañal. Mais Yàlla bu defee ne moom am na ñoo xamante ne war na leen laal sama waa écurie.
Comme ñan?
Alioune Seye 2. Pourquoi pas moom ak Alioune Seye 2.
Ok.
Combat choc la. Waaw, te Alioune Seye 2 li mu fi def, defe naa ne moom yegg na ci kaw. Waaw.
Lac de Guiers 2, boobu ba léegi ñu ngi lay gis yaa ngi gërëm Modou Lo ci geste bi mu def ci yow. Tey jii suñu la booleeg moom, ndax mbàccum gerte lay doon wala da ngay am sentiment ci sa diggante ak moom?
Waaw, foofu moom xam nga Modou Lo boo gisee ma gërëm ko. Gis nga doomu aadama, faut pas être un hypocrite. Man dama genre boobu noonu. Man dama nekk nit nga xamante ne su ma gisee lu baax nit defal ma ko, dama koy wax. Même yow mi di wax ak man nii, ba mu defalee lu baax munoo wax bu duma ko wax. Dafa def lu baax moom moo tax ma taxaw waxu ko. Yaa ngi dégg, ñëw na nekk sama frère, jóge ba Lac Rose ñëw seet si ma. Yaa ngi dégg, waxtaan ak man, ànd ak ñetti kilifa. Ñu jóg, li ma ci gën a marqué nag mooy ba ma dugg see, ñett ñi dañoo jóg taxaw, te wóor na ma ñoo ma mag 100 000 yoon, jox ma ñaari loxo, ñaanal ma Yàlla. Loolu dafa feex ci xol. Waaw, moo tax. Non, loolu ute naa combat. Fee dama nekkoon ci naqar, mu ñëw bokk ak man naqar gi. Yaa ngi dégg, kon donc foofu noonu moom mention spéciale rek lañ ko mën a wax.
Du yàq ci làmb ji dara.
Non, du yàq làmb dara. Bu ñu waree bëre dañuy bëre. Yaa ngi dégg, foofu làmb làmb nga wax. Loolu hors de kii la.
Ok.
Yaa ngi, mais fii dama ko war a sant gërëm ko parce que acte bi ma defal samay mbokk xam nañ loolu.
Sa diggante ak autorité Guédiawaye, ndax bi nga nekk tolof tolof seet si nañ la, ñoom ñëpp di la war seet si?
Waaw, sama diggante ak autorité gi, ñëpp samay mbokk lañ. Ñëpp samay nit lañ, samay grand lañ, samay nit lañ. Yaa ngi dégg. Même bu ñu ñëwul sax teel nañ ma kurus ñaanal ma. Parce que loolu yëg naa ko. Waaw, parce que tamit koñ bi ma dëkk sax, wallahi ba ma tegee sama tànk sax dangay gis ñi mais sama yaay yi fa nekk ñëpp a ñëw sama kër di ma ñaanal Yàlla.
D'accord.
Kon loolu dafa neex ci xol.
D'accord.
Te autorité yi nekk foofu, ku ci ñëwul sax sa kurus téye nga ko nga ñaanal ma tax ndax yëg naa loolu.
Fatma, lamb dafa dekkiwaat, empereur judd na.
Waaw.
Coowal empereur.
Coowal empereur noo ko déggee?
Waaw, mais loolu rafet na, loolu rafet na. Yaa ngi dégg, xam nga tey lamb lu ñuy gën a ñaan Yàlla rek muy gën di dox. Yaa ngi dégg, façon fem bu nekk di génn. Yaa ngi dégg, comme loolu judd na, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ko ci kanam. Waaw.
Mais noo ko gisee empereur bi?
Waaw, mais neex na, neex na, neex na, loolu temps la.
Temps la.
Waaw.
Mais Lac de Guiers, vu que ñoo ngi ci làmb, Lac de Guiers si ban état d'esprit la nekkoon bu muy toog fa mu nekkoon di dégg yenn mbëri ci écurie ñu ngi bëre di ñàkk ndam, ñu ngi préparé seen ay combat di am blessure loo xam ne ni musta am te yaa doon préparé xale yi. Si ban état d'esprit la fekkoon Lac de Guiers bu mu yëgee information yooyu noonu ci écurie am, ci nga xam ne ni ci gox goxaatam xale yi nga xam ne ñu doon préparé comme ay Jackson mu préparé ñàkk, ah Mathieu préparé, ñu laaj ko mu ne Lac de Guiers dafa ma manqué ba yooyu jooy.
ñoom Mathieu
Ñu ñëw gis combat bi ni mu demee, Lac de Guiers ban état d'esprit la amoon période boobu?
Waaw, xam nga ñooñu samay rakk lañ, samay fils lañ, samay gaañ lañ. Parce que tey bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, man mi di wax ba ma nekkee foofu noonu, amoon naa lu ma métti trop. Parce que xale yooyu ci man lañ doon yaakaar ci lu bari loo xamante ci wàllum entraînement. Parce que dama ci doon jël sama doole di ci def, di bàyyi sama yitte yëpp di leen taxaw. Tey bu Yàlla bu ma tegee natt bi, ñoom ñuy ñëw di bëri di ñàkk, daf may métti trop. Parce que su ma sañoon man tey fi ma nekk ne su ma ñaanee Yàlla rek Yàlla defal leen ndam. Mais am na loo xam ne kenn mënu ko xëccoog suñu borom. Yaa ngi dégg, dañuy préparer waat comme Yàlla def na génn naa. Ci kàttanu Yàlla incha Allah ñu nekkaat bu ñu amaatee yeneen adversaire ñu daan ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam.
Géejawaay, waaw, Géejawaay commencé neexaat.
Waaw.
Mbër yi di bëre, ñenn ñi ñoo boo xam bokkoon na équipe ñuy daan. Lac de Guiers ñu gis saa su saison jeexaan da daan def benn tournée ànd ko frère am dem Casamance seeti mbokk yi. Xam nga tournée yooyu est-ce que mën nañ ko xaar Vu que ak tey jii ni Balla Gaye renaissance bi nga xam ne ni tey def na ko diggante Lac de Guiers ak Balla Gaye, main dans la main, ñu def tournée, def ko Guédiawaye, def ko Casamance, seetiwaat mbokk yi, préparer la saison prochaine, est-ce que mën nañ xaar loolu?
Waaw, xam nga Géejawaay moom, ñun Géejawaay lañ am. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, ñun Géejawaay lañ am, Casamance lañ am, parce que loolu mënul dañ, mënul dañ ci kër àdduna. Kon donc dañuy ñaan Yàlla Géejawaay yàlla na ci Yàlla def jàmm. Bëgguma ci xuus ba ci biir, mais lépp lu ñuy def, yaa ngi dégg, loolu ci ñun la, ñun ñoo koy lijjantil suñu bopp.
D'accord.
Yaa ngi demee Géejawaay, yàlla na fa Yàlla def jàmm. Waa ñun mbër yi ci kàttanu Yàlla.
Léegi Lac de Guiers, ban message lay jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi koy seetaan par rapport ci mbër yi nga xamante ni ay frère am na ci accident bi nga xamante ni daloon na ko? Tey ban message nga leen di jox sa raq yi ak ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci làmb, célébrité yi? Kon yow tolof tolof bi nga xamante ni dal na, ban message nga leen di jox ñoom?
Waaw, message bi may am rek moom mooy maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu leen mës a dal ci kër àdduna. Ak ci luñ ci mën di yëngatu, ak ci façon bu ñu mënti yëngatu. Yaa ngi dégg, Yàlla bu mu leen dal, Yàlla bu leen dara dal. Yaa ngi dégg, parce que tamit fii nii fii ma dugg moom, ñaanuma Yàlla benn mbër dugg fa. Yaa ngi dégg, comme Yàlla nattu na ba ñu dugg fa, dañuy sant Yàlla baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñaanuma Yàlla beneen mbër dugg fa. Waaw, Yàlla nag ay dogalam dafa yéeme. Mën nga ñaan mu ne la déedéet, diw mën a dugg bi diw mën a dugg, mais Yàlla bu fa Yàlla dugal kenn.
Amiin.
Macha Allah. Pour terminer, ñu ñëw ci Père Bécaye. Lac de Guiers, lan moo la gën a marqué ci foofu? Ndaxte dañ bëri na ay acteurs yoo xam ne nit ñi dañ fay dugg, ñu ne man kat sama diina yokku na fa, jàng naa fa alxuraan, jàng naa fa lii ci àdduna. Lan moo la fa gën a marqué loo xam ne tey dund nga ko, doo ko fàtte ba mukk?
Waaw, li ma fa gën a marqué nag, moom mooy am na lu bëri loo xamante ne boo ko doon tardé sax doo ko mën a tardé. Gis nga waxtu juróom bi boo koy julli, par force di nga ko dem julli ji. Parce que di nga gis ñoo xam boo gëstoo rek, di nga gis ñii dañuy dem di sëgg te ay prisonniers lañ. Ñoom ñëpp ñëpp bàyyi seen yite dem jàpp dem julli. Yaa ngi dégg, mais sant Yàlla, sant Yàlla baax a baax a baax a baax ba jàmbaar.
Waaw.
Fee këru dëgg la de. Waaw, wallahi këru dëgg la. Waaw.
Sa diggante ak Serigne Babacar Sy ci këru dëgg la.
Gis naa ko, gis naa sëñ Babacar. Waaw, te bu ma nee gis naa ko, c'est pas question dama ko gis ci ay baati nag yooyu, déedéet. Benn jour dañoo tëj porte bi. Ba ñu tëjee suñu porte bi nga xamante ne foofu la ñu war a génnee pour dem chef de cour. Ma yërndu di xool ci terrain bi, am na benn trou boo xamante fa nekk foofu. Ma yërndu di xool terrain bi rek, automatiquement sama bët tàmpe ci benn t-shirt benn booy. Booy baa ma woon ginnaaw, photo sëñ Babacar Sy nekk ci. Ma fëgg fëgg bunt bi ba benn garde ñëw, ma ne ko nii dama bëggoon taxaw nii tuuti rek. Mu ubbil ma, ma taxaw jàkkaarloo photo sëñ Babacar. Dama xool booy ba, booy bi gëstu xool ma, ma woo ko mu ñëw. Ma ne ko jàmbaar, sa t-shirt bi neex na ma trop, te li may wax ni booy bi dina ko seetaan. Ma ne ko nag bëgg naa la ndax jëmm ji sëñ Babacar. Waaw, góor googu daal foo nekk dala fay fekk. Waaw, foo dul yaakaar ne du la fekk. Waaw, wallaay dala fay fekk. Mais ñu ngi sant ñëpp. Mais jàmbaar, dama leen di wax benn affaire. Dafa am jëmm joo xamante ni foog ma sant ko. Muy soxna May bu sëñ Abdou Karim. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant yaay. Di sant sëñ Abdou Karim bu baax a baax. Di sant kilifa diine yëpp. Sëñ Abdou Karim am na benn baat bu ma mës a wax. Mu ne xam nga lu ma neex ci yow? Li nga doon da nga cee dëggu. Nit ki ci la nga nekk, da nga ciy dëggu. Waxam boobu noonu duma ko mës a fàtte. Moo tax dama am cofeel ci moom. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Dem naa ba mu mujj bi ndeysaan, ba ma woowee soxna May. Man dem naa ba am kersa pour jàkkaarloo teeg yow, mu ne ma déedéet. Wala am kersa ndok mu bu ñëwee ci doomu aadama dañ koy sante Yàlla. Kon donc soxna May maa ngi koy ñaanal Yàlla ak sama yaay ak sëñ Abdou Karim Mbacké. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla may leen wér, may leen gudd fan, Yàlla yokku leen.
Ku mel ni Ku mel ni sëñ Cissé it gis nañ ne.
Waa Tivaouane. Waaw, maa ngi ñëw ci sëñ Cissé bu sëñ Babacar. Maa ngi sant waa Tivaouane bu baax a baax a baax. Di sant waa Kaolack. Yaa ngi dégg. Di sant waa Ndiassane. Xam nga la, di sant tamit kii waa kër Maam Limaamu. Xam nga la, képp koo xam ne téye na laayeen yeeg, kilifa diine yëpp, shérif yeeg, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yaa ngi dégg, maa ngi sant képp koo xam ne téye na kurusam di ma ñaanal, yal na la Yàlla fay. Waaw, di sant tamit bu baax a baax sama mbokk shérif yi.
Ak sama mbokk soose yi ci sama côté yaay séeréer yi. Ah, di sant ñëpp. Sama membre de famille nag, maa ngi sant baax a baax a baax. Li ko mel ne sama jabaru grand frère, ah, ñu naan ko Thérèse, sama chéri koko Mina. Ñaan ñooñu aw ma seen fay, mais yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla taxaw leen ci lépp. Parce que ba ma fa nekkee ba léegi, lu ma soxla rek, ñoom bu ñëwee dama naa leen soxla naa lii, dañ ma ko fay indi, dañ ma ko fay dugalal. Kon donc ñooñu Yàlla laa leen di bàyyeel. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla guddal seen fan. Di nuyu sama soxna bu baax a baax a baax, maman. Yaa ngi dégg, moom tamit jël na mbir mi avec philosophie. Yaa ngi dégg, parce que lu nekk dégg na ko, am na lu bëri loo xam ne bind nañ ko ci internet bi. Waaw, mais tamit sant Yàlla, sant Yàlla baax a baax. Mu ngi toog gérer ménage am, xamula maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may xolum muñ, Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko njabootam ci barke Seydina Mohamed. Ah, di nuyuwaale sama papa. Sama papa moom sama papa la. Seede Yàlla ñu ngi nodd. Sama papa sama xarit la. Ba ñaar dama koy tooñ des fois di ko woowee Xaadim Njaay, mais Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak njaboot gi ci barke Seydina Mohamed. Waaw, moom sama waay la, sama xarit la. Waaw, sama waay la, sama xarit la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yaa ngi sama grand frère, ah, Moussa Mamor, mention spéciale, Issa, sama copain, sama xarit, ah, Mohamed, ñoom Jibi, ah, ñoom Ceyti, ñoom Aliou Sakho, ñoom Tons, ñoom ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mais nag bu ma jëlee loolu lépp, damay jël teg ko ci loxo kii nii muy Pape Ñinga. Pape Ñinga, famille Ñingeen yëpp laay wax. Wallahi képp ku ma bëgg na ma bàyyi Pape Ñinga, parce que xam nga la moo tax. Dafa tëj place am diiran bi ma nekkee kaso ba léegi. Mu tëj place am, jaayatul, defatul dara. Mu am njaboot nag, mu am njaboot, mu bàyyi yitteem yëpp ndax man di ci dox, di ci wax. Te li may wax nii, sama papa Bécaye mi xam na si dara. Mu ciy dox, di ci wax, di ci def lépp. Kon donc kooku noonu, Yàlla na ma Yàlla bàyyeeg moom, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Famille ñingeen yëpp, képp koo xam ne ñing la sant ngay géwél, maa ngi lay ñaan ñi ñaanal Pape Ñing baax a baax a baax. Képp koo xam ne sama mbokk la, dama ñaanal jëmm ji nii, Yàlla na ko Yàlla fay. Yaa ngi de, maa ngi sant ñëpp. Cité bi ma dëkk nag, nañ ma baal àq baax a baax a baax. Li tax ma naan nañ ma baal àq, àq dafa sew. Parce que ñoom ba ma duggee ba léegi amatuñ jàmm. Am na ñoo xam ne mënuñu jàkkaarloog man. Yaa ngi dégg, parce que buñ la waxee la day ñu ne moom mënuma jàkkaarloog moom. Sama doom nday vieux dafa ñëw taxaw ak man, yëkkati téléphone bi, wax benn baat sax waxu ko. Vieux rek ronga ñu wadd. Noonu la jógee ñibbiwaat. Kon donc cité bi dama leen amal àq. Géej waaye amel naa leen àq, na ma ñëpp baal àq. Waaw, fij mi tamit mention spéciale ci ñoom, ah, ton sar boo yëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Su ma limee damay jum. Mbandi mbandinkool, séeréer yeeg, ah, ci sama côté yaay waa Mbour, tonton Jibi, tante Feuta, sama ñoom bi mama mami, ah, ñëpp waa kër gi ñëpp. Bàyyiwuma kenn.
Maintenant Lac de Guiers, pour ñu def transition ñëw ci père. Père Bécaye, lan lay représenté fu mu toll nii ci carrière Lac de Guiers fu mu toll nii?
Waaw, xam nga père.
Ku soxla Lac de Guiers combat mën na ñëw c'est père wala lan? Waaw, parce que fu mu toll nii daal, Lac de Guiers fu mu teg père, macha Allah.
Waaw.
Père lan lay représenté? Père mun na jot avance yi wala?
Déggoo père, avant lii sax. Avant lii, père dafa yàgg sonn samay mbir. Yaa ngi dégg. Père icône la, sànq wax naa leen ko ci biir wax bi. Icône la ci làmb, icône la ci Lac de Guiers 2. Lépp lu gars yi wax pour ma gàttalal leen léegi pour ngeen xam ne am naa fu ma ko teg. Ci jëf bi ma def, du question jëf bi ma defal nii de. Jëf bi ma defal dafa rëy ci man. Léegi képp koo bëgg dara, na jaar ci moom mu xool. Lu leer laa la wax.
Dina ko yomb.
Waaw, dina ko yomb trop. Waaw.
Ayca, ñu ñëw ci père.
Ñàkkee.
Mbokk yi lay seetaan.
Dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla, surtout la famille de l'arène, de la lutte, ndaxte lii rek lañ doon ñaan Yàlla. Te làmb famille la. Lii mu def jëf ju rafet, lii muy kóllëre. Ñu ko ciy gërëm, di gërëm papaam ji toog.
Ndaxte dara gënul metti am sa doom bis jot mënoo teg ci moom loxo. Mu metti lool. Am na ay guddi mu wax la ko, mu waxu la ko, nelawul. Ndijaayam am na ay guddi mu wax la ko, waxu la ko, nelawul. Ay frère am, soxnaam, loolu yëpp dafa bokk, dafa metti. May masawu di gën a gërëm tamit Pape Ñing mii toog. Parce que lu bari ci man ak moom la doon dox. Ni mu def nag, loolu mooy rôlu géwël. Géwël day defar. Te yaakaar naa ni nit loo doon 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 kilifa, boo amul géwël gu nekk sa wet te di la wax dëgg te ragalu la te seetu ci li nga koy jox, day metti ci yow. Géwël moo mus di yor loolu ci sunu tradition. Bon, Lac de Guiers li ko dal nattu la. Nattu bu ko waroon a dal la. Mais mu téye ko avec philosophie. Bi mu génnee ànd naa ki mbokkam. Te yaakaar naa ne ñi ko faraloon ba léegi ñoom ñoo ko faral. Te li la won ni moom mi bokk na ci ñi tax ñu naan làmb. Lac de Guiers avant muy génn, ku ne yaa ngi wut mbër moo ko booleel. Parce que da nga xam ni ndaanaan la. Wax naa leen ko dimanche, mbër yi nga xam ne ñoom la maaseel jamono yëpp, koo ci lim am nga lu mu néew néew ñetti defet. Lac de Guiers benn defet la am. Ci ku bëri 18 ans. Loolu c'est pas facile. C'est pas évident te bariwul ñu ko fi def. Bu dee am na. Toog 18 ans daanu benn daanu yombul. Te daan na ñi nga xamante ni ñooy ndaanaan yi nekk ci làmb ci. Kon bu ko Yàlla dimbalee nag ba lii nga xam ne am na, man damay sant Yàlla. Li may sant Yàlla mooy confiance bi nga xam ne ay nit am nañ ko ci man. Woo ma ni ma Lac de Guiers lan mooy problème am. Ma wax leen lii problème mu Lac de Guiers. Ñu ne kon ñun dinañ ko génne. Alaaji Njaay, 2STV. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Sonn na ci lool te peut-être Lac sax yaakaar na ne Alaaji Njaay xamu ko bu baax.
Ndeysaan.
Mais Alaaji Njaay day suivre lépp. Te Alaaji Njaay dafa bëgg waaw góor. Jàmbaar la. Moo ma jëkk a woo wax ma waxu Lac de Guiers, ma ne ko Lac de Guiers waaw mi ngi ci mbir yii de. Mu wax laaj ma, ma wax ko. Mu ne ma bon kon dina am ku dinañ ci taxaw. Am na ay kilifa yoo xam jóg nañu pour taxaw ci. Parce que mënunoo seetaan ku mel ni Lac de Guiers am yi problème. Amadou Diagne.
Fojeka.
Fojeka. Na ngeen ko gërëm.
Ndeysaan.
Parce que 25 millions yi ma jëkk a yóbbu kër Lac de Guiers, moo ma ko jox.
Ah, loolu rëy na.
Amadou Diagne moo ma ko jox. Amadou Diagne dafa am ku ko wax. Mu joxe ko.
Ndeysaan.
Kooka ca kenn fene keneen la.
Ndeysaan.
Amadou Diagne woo ma ba bureau, maa ngi ànd ak Mamadou Mbaye ak Mbaye Dieye mii suma chauffeur. Ñu dem jëli xaalis bi. Ma woo papay Lac de Guiers ak Mathieu Préra. Mathieu wax ma ni ma ngay dem màggal ga ngeen doon dem ca Daaru Salaam. Mais Lac de Guiers papa ma nga kër ga, pap ñi nga fa. Ma dem ma ànd ak ñoom, ma yóbbu xaalis bi. Xaalis boobu ban ko yóbbu, amoon nañu yaakaar ne Lac de Guiers dinañ ko may liberté provisoire. Mais ñun duñu ay juge, duñu procureur. Yoon daa am ci réew mi. Te it ñu gërëm waa justice ci réew mi. Parce que yaakaar naa ne it bu justice amul ci réew, réew du dox. Et ba loola matulee, ka ma yónni woon woowaat ma ni ma ndax lu tax affaire bi kiiwul, ma ne ko deet sotteegul de. Mais Alaaji Njaay xëy woowaat ma. Ni ma lii il faut ñu taxawaat ci. Wax ak ka mu waxal wala ñamu waxal, ñooña jógaat. Ba mbir mi mujj am noo xamante ne ni noonu la demee. Ba ñu joxe ko. Te lu ci nekk ci télé bi laay toog wax ko. Parce que dama bëggoon transparence di am. Bon. Ñooñu nga xamante ne ay kilifa nañu, xëy na Lac de Guiers bu dee xam na Amadou Diagne Fojeka it bariwul. Waaw, mais moo tax nit ñi kenn xamu leen. Nit ñu baax ñoo nekk ci réew mi. Baax googu nekk ci réew mi moo tax Lac de Guiers toog fii mu toog nii tey. Et man nag, ñii dama leen a xam.
Dëgg la.
Ñii ci làmb lan ma fekk. En 2006 bi ñu leen di defal claf, booba ñoom ku ci am néeg bariwul. Ay xale lanu. Nekk seen kër doon ay soutien de famille. Muy ñoom ñii ñëpp ñëpp mën naa laa limal Balla Gaye, Lac de Guiers, Modou Lo, Balla Diouf, Bathie Seras, Boy Sey, Tapha Tine, Issa Pouye, Zos, Yékini Junior. Ñooñu la ak Mamadou Diouf. Ñooñu ñoo defoon claf ba avec Gaston Mbengue, ñu ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Moo leen feeñal, moom mi moo dem final. Mu dajeeg Zos, gañe ko. Kon groupe boobu, ñooñu dañu dan ma fee fekk. Mu am beneen groupe boo xamante ne avant ñoom. Tyson, Moustapha Gueye, Yékini, Mor Fadam, Manga 2, Mor Nguer, Balla Beye 2, Balla Beye 1, Zallo, bari nanu. Ñooñu fi laa leen fekk, ñoom it accompagner leen accompagnement boo xam ne lépp pour yokk làmb la. Et mu doon famille. Man loolu mooy sama, man lii ma def mooy sama warugar. Lii ma def moom laa war a def. Waaye dama ciy sant Yàlla tamit.
Waaw.
Kii Cissé la sant. Man Mbay laa sant.
Mbay.
Kii lu ma ko def gis ko.
Wallaay ndeysaan.
Lu ma ko def ci lu bon dama koy gis. Parce que danoo bokkul, danoo bokk ay gàmmu lañu, ñun ay africain lañu, te yooyu ñun dañ ko war a gëm. Dafa am solo lool. Mais Lac de Guiers mu doon xale bu yaru. Quand même loo mën a waxal Lac de Guiers la, xale bu yaru la. Yaru na, am na njàmbaar, am na fit, li ko Yàlla séddee ci làmb mi ngi koy defee ni mu waree. Ay photom bariwul. Nit rek la. Waaye ay photom bariwul de. Kon nag bu ko Yàlla dogalee, mbir mi jaar ci man, mu ñëw nii ni daf may seet si pour gërëm ma. Bu toogoon ci këram woote téléphone gërëm ma sax, ma sant ci Yàlla. Waaye am na ñoo xamante ni bu ma sañoon moom mu gisante ak ñoom, sant leen, gërëm leen. Alaaji Njaay ak Amadou Diagne. Bu ma sañoon mu gis leen, gërëm leen. El Hadj Ndiaye mi ngi deux, bu ma sañoon tey jii buñ fi jógee, dañ fay jubal.
Waaw.
Bu dee mën na ne, ñu dem nga gis ko, nga gërëm ko. Parce que kilifa la te nit ku baax la. Nit nag doo ko xam. Xam nit dafa jafe. Mais Alaaji Ndiaye laa gis ko xam day dugg ci, day may jékki-jékki woo ma, wax ma ay problème mu nit yoo xamante xaw ma, xalaatuma woon ni Alaaji Ndiaye xam na yooyu. Ma ne koy léegi loo ci bëgg? Mu ne mais on va régler ça. Mais tu es le griot, jógal demal def nangam nangam nangam. Xoola xalaat yu rafet yooyu. Ay suma géwal, demal nga defal ma nangam, tooñ ma, demal nga dox nangam ak nangam, loolu moo gën. Ndax ñun ñëpp benn lan. Waaye yooyu ku la koy defal da nga koy sant. Yoon 50 millions amu fi, te da ngay gis mbër mu bëri am 50 millions. Ndegem it na nga koy amee dajale ko yombul. Yombul de. Mbër yi da nga leen di dégg nag, il faut ñu yërëm leen. Parce que da ngay dégg mbër fayeeku na 75 millions, 75 millions dafa rëy. Mais boo xamoon na mu ko jotee ak na mu demee Ak fam ko fekk, doo wax dara lu dul ñaanal leen.
ak fam ko fekk.
Ci ay problème yu metti la ñuy nekk ñoom, tous les lutteurs nag, ku la ko ci wax ak ku la ko ci waxul. Waaye lu mu mën a doon rek, nan sant Yàlla, gëm Yàlla, ànd ak sunu boroom te ñaanal leen. Man dama leen di ñaan ndax man ñoom samay fils lañu. Amu ci ku may faral ak ku ma ci dul faral. Man ñoom ñëpp laa àndal, ñoom ñëpp laa bëgg, ñoom ñëpp laay jàppale. Man loolu mission boobu la ma Yàlla dénk, mooy jàppale ay doomi aadama. Yoruma nag, waaye Yàlla yor na. Amuma xaalis de, mais Yàlla am na xaalis. Te am na lu dàq xaalis fuuf, mooy amee nit.
Nit ñi.
Gis nga, boo amee nit, milliardaire nga. Ñu bëri xamuñu lool. Bu dee am nga nit ñu baax, milliardaire nga. Milliardaire daal ma xam mooy lan? Soxla boo am faj ko.
Dëgg la de.
Kepp milliardaire. Soxla boo am faj ko. Képp mooy milliardaire. Yàlla may na la ko. Kon Yàlla na bu la Yàlla mayee nit daal, sant ko, gërëm ko. Lii daal mooy déclaration di ko ñaanal. Li ci kanam mi ngi ci kanam. Mbër yaa ngi fi. Leneen li ci des nag laaj ngeen ko mooy waxu làmb.
Ci woowu lañ doon ñëw, ndax yow faaw nga wax ñu tey Lac de Guiers fan la war a jëm, ndax adversaire yi ubbeeku na bari na.
Non, Lac de Guiers day wax rek, waaye ñu ngi waxtaan ak moom ci affaire Franc, da leen koy nëbb nag.
Ah,
Man nag xam nga léegi nag, léegi journaliste bi moo ñëw.
Waaw, da ngay wax.
Ngeen di wax, waxatu leen ak Alhaji Bekaay bële quoi.
Waaw.
Journaliste bi mi ngi nii, gaa yaa ngi wax ak moom ci digganteem ak Franc.
Jaadu na.
Combat dàqu ko.
Waaw, jaadu na.
Ci Tapha Tine combat la.
Dëgg la.
Ak keneen ku ci nekk combat la. Moom mi ku mënta bëreel néew fi. Bëri na ak roi des arènes. Ku mu mënula bëreel amul ci réew mi.
Dëgg la.
Donc li ci des nag, ah, diggu café la, borom a koy suukar daan.
Ah. Mer la fanaanoo.
Waaw, mer la fanaan, Lac de Guiers ko gën a mer foofu.
Moom waaw, waaye est-ce que loolu dina
Lac de Guiers ko gën a fer.
Xam naa fi muy waxee mooy ak ni mu génne Géejawaay bu yàggul.
Waaw, ni mu génne rek a tax may wax de, waaye bu dee mer la rek, kee dañ ko dóor daan ko. Waaye kii problème yi mu ne woon. Moom it ba génn ci mer la fanaanoo.
Dëgg la.
Ñoom kon ñaar ñu fanaanoo mer la, te Franc moom bëggul keneen ku dul ñoom ñii.
Mais la position de Franc en ce moment nii ci arène bi.
Non, Franc moom maa ngi lay.
Adversaire.
Franc léegi bi combat bi Lac de Guiers génnee. Balla Gaye daan Tapha Tine. Franc fi ëpp adversaire. Ama Baldé daan. Fi ñu toll nii, liy yoon mooy ñu wutal ko combat. Parce que toll na ni ñoom mën naa bëree.
Te egsi na ci ñoom nag.
Ah non, yegsi na ci ñoom. Yegsi na ci ñoom, na nan ko jox chance am. Mu bëreek ñoom, ku ko mën ñu xam ne et puis ñoom ñëpp noonu la demee woon ah. Ñoom ñii moom ak Balla Gaye bi ñuy bëree ak Yaxya, bu ko neexoon mu bañ. Mais bañul bi leen Moustapha Gueye di jox chance. Bu ko neexoon mu bañ. Waaye bañul. Làmb noonu la, Balla Gaye may na fi chance Boy Niang.
Boy Niang, waaw.
Eumeu Sène jox Sa Thiès. Ah, Modou Lo falaxe ñaari booyu Pikine yi.
Bombardier jox Franc.
Bombardier jox Franc. Ah, mais loolu yëpp ça veut dire que làmb mi ngi dox. Problème bi kay mooy est-ce que grand yi mënuñu booy yi? Parce que boo defee pourcentage bi, day mel ni grand yee mën booy Waaw, parce que booy yi ñin daan bëriwul.
yi. Grand yi ci génn moo ëpp.
Booy yi benn victoire lan am. Mooy Boy Niang moo daan Balla Gaye.
Xanaa Ama Gris.
Ama ak Ama Gris. Ak Ama Gris. Ak Ama Gris. Franc Bombardier. Ah, ak Reug Reug aussi.
Waaw.
Ah, mais moo tax combat la woo xamante ni est-ce que grand yi, parce que grand yi fi ñu toll dañoo bëgg a ñamante ci seen biir encore. Ñoom loolu lañ bëgg. Mais loolu man d'accord ma ci.
Ah oui, nan ubbi.
D'accord ma ci. Eumeu Sène Balla Gaye yàgg na fee am. Loo am Eumeu Sène na may ci yeneen booy yi. Mais ki ngeen fi tudd léegi, Aliou Seye.
Waaw.
Mais pourquoi ñu bëgg fi bàyyee Aliou Seye?
Dëgg dëgg.
Aliou Seye dafa mën a bëre, mais Aliou Seye moo fi jiitu ba Ama, moo fi jiitu Boy Niang, moo fi jiitu Sa Thiès. Moo fi jiitu ñooñu ñëpp. Te bokk na ci ñi dàq bëre ci Géejawaay. Waaw, kon Eumeu Sène war na koo jox combat. Mu bëreeg moom.
Jaadu na.
Aliou Seye dafa war a bëre.
Mais as actuellement nii tamit Eumeu Sène ak Modou Lo bu taxawee bu mu bett benn Sénégalais.
Waaw, lamb bu taxaw bu mu bett kenn, parce que promoteur bi moo yor xaalisam, moom mooy jox, mooy fay. Te ku mu bëgg nga bëree di nga bëree. Eumeu Sène bu jëlee Modou Lo, te Modou Lo nekk ci digganteem ak Siteu.
Siteu.
Kon bëgg na jotanteeg waa banlieue côté bële rek. Côté ouest. Ah, muy jëm jàmm gën mbaaw Pikine ko consort googu. Mais de toute façon daal li ci mën a ne combat bu nekk mën na fee taxaw.
Mais as ñu ñëw ci kii bi tamit, jeexitalu saison bi.
Waaw. Waaw.
Saison bi, bilan bi ci ren ci saison bi, naka nga ko gisee ak lan lan lañ ci war a defaraat ak blessures yi, mbër préparé combat ba une semaine.
Mais non, Looloo gën a bon. Li gën a yàq làmb mooy dara desul lu dul ñu bëree semaine prochaine, ñu ne da ngaa am blessure. Yékini bi muy bëree ak Balla Beye ni mooy bi may wax c'est le meilleur.
Waaw.
Yékini taap bu ngand la amoon ci pooj bi. Man bi mu bëree ba pare, bi ma ñëwee këram, dafa ne ma le meilleur xoolal. Man ko lii lan la? Mu ne ma taap. Ma ne ko lii nga bëree? Mu ne ma lii laa bëree. Mbër daan na feebar bëre. Mbaye Guèye keroog bi muy bëree ak Robert Diouf, son premier combat à Demba Diop. Mbaye Guèye vendredi, Bassirou Diagne mi tëgg làmb ji fekk na ko hôpital. Ni ko damay annuler combat bu mu ne ko amul annuler, dama koy bëre. Mbër yàgg na am gaañu gaañu bëre. Mbër yàgg na am feebar bëre. Mais njàmbaar dëgg ci jafe-jafe lañ koy xam. Vrai guerrier ci jafe-jafe lañ koy xam. Mais mbër yi aussi dañoo bëgg loor certificat médical. Bu ne ñoxar Njaay bu la bul picc dalee sax nga ne damay dem certificat médical. Assane Ndiaye li ko dal dafa metti. Assane Ndiaye ndaanaan la ci làmb. Assane Ndiaye dafa bokk ci promoteur yi gën a mag ci làmb ji. Parce que ñoom ñi ñëpp moo leen fi jiitu. Man dama ko suivre. Moom ak Daouda. Dama leen a suivre. Ah, kon tey jii bu demee bay feete 20 ans, ah, ndogalu Yàlla nag. Xam nga ñun ay africain la, fa ñuy mujj mooy Yàlla, Yàlla, Yàlla. Fa la ñuy mujj, mais quand même na ñuy éviter vraiment promoteur tëgg làmbam ba dara lu dul bëre, nga ñëw ni dama am gaañu gaañu.
Mais est-ce que tamit promoteur yi duñ xool tamit combat yi, date yi ñu koy organiser?
Waa, date yi.
Combat boo xam janvier nga ko tëgg jëmale ko août.
Waaw, date yi aussi na ko promoteur di xool, CNG am date boo xamante ni.
8 mois.
CNG am date boo xam ne fa la koy yemale. Ku tëggati làmb, temps lan la may. May man nan la 2 mois, may nan la 3 mois. Mais tëgg làmb 6 mois, lu ne mën na cee am. Loolu tam dafa bari. Te buñ ko doon def par 2 mois, 3 mois, mais mbër yi dinañ bëree deux combats, trois combats. Mais mbër mu ne benn combat ngay bëree par année. Mais loolu neexul. Loolu neexul te yaa
Fi nga teg sa loxo léegi, foofu la mbër yi commencé di jooy ci affaire CNG, ne ñu leen di dagg, dañu bëgg xeexal seen bopp. Loolu ban xalaat nga?
Waaw, loolu lu yàgg la. Yàgg na noo jooy, dañ nuy dagg, dañ nuy dagg, mais dañ nuy dagg, dañuy dagg. Mosoo gis mbër yi pour àndandoo doon benn, bokk ci xalaat. Dañuy dagg mbër buy fayee ko 200 000, nga dem ca CNG, ñu ne la 100 000 francs nga fi dese wala 25 000 francs nga fi dese. Doo gis benn VIP bu la jàppale. Ñoom ñëpp seen ruq la ñuy toog. Bi ñu demee ba nga xam ne ñoom ñooñu la yat wi dal, tey jii ñu bëgg a jóg, bëgg koo kaas. Liy saafara mooy àndandoo, bokk ndey, bokk baay. Mais problème bi du na fi CNG jóge, du ku def dara rek ñu fi règlement la. Ñoom ñoo ko accepté te règlement la. Problème bi mooy nanu àndandoo ñoom ñëpp dem waxtaan ak CNG. CNG aussi di communiquer.
Communiquer ak ñoom.
Di communiquer ak ñoom, parce que manque de communication baaxul, baaxul. Mais am na ay lutteurs yoo xamante ne nii booy 100 000 francs lañ leen fay, boo demee CNG ñu ne la 2500 nga fi dese.
Non, ñoom ñooy amel CNG.
Ah, wala mu jóge, am na mbër, mais tu vois ne mën ngaa dem ba ni ah, mbër mi sax moo war a rembourser CNG. Mais loolu pourquoi? Loolu du yoon, loolu du yoon. Et puis boo duggee ci làmb ji ba bëggee génn, lool laal ñu dagg la. Boo sottee ko biteel, ñu ne la fii waru ko fee sottee ko. Boo taxawee fee, ñu ne fii dañ koy tere. Boo defee ne waaw, yooyu yëpp li koy saafara mooy booloo doon benn te mu doon lu sérieux. Waaye bu leen bu VIP yi xeexal seen bopp, bàyyi booyu ndaw yi nga xamante ñoo gën a dee. Yow au moins 50 millions la la CNG amee, daggal dagg na la deux. Am na booy xam ne 100 millions lan fa dese, ñu dem ñu jox leen 3000. Mais loolu lu ko gën a metti, est-ce que mos ngaa gis benn mbëru VIP bu leen kaasal? Amul, duñ leen waxal dara. Tey jii nag bi yet wi dalee seen ah.
Fourneau rek 1 million, sondeel 1 million.
Non, guy gi mus naa sottee ko benn biteel liitaru ndox, ñu dagg ko 500 000, mu ñëw di jooy naan ma as biteel 500 000. Ah, mais booba yàgg na, booba gisoo kenn ku revendiquer, kenn waxulu ko dara. Ñëpp ku nekk da ngaa toog ni du man, du man, du man, du man, du man. Googu nag mu indi problème bi fii. Léegi ñoom it dem nañu ba sonn. Balla Gaye moom li ko gën a naqari mooy miir bi mu tëb. Looloo ko naqari. Mais Balla Gaye erreur mënut a weesu la. Mais Balla Gaye bu tëboon miir bi wàcc am cheville wala léegi kon làmb ji ñun foofu ñun ñu ne ci biir nu ñuy def, dañuy ñëw rek ñu ne Balla Gaye nga hôpital. Mais loolu du yoon.
Est-ce que du doon lamb tamit?
Du
Da doon lamb.
Mais est-ce que c'est la faute de Balla Gaye?
Ah.
Est-ce que c'est la faute de Balla Gaye?
Est-ce que du mais Balla Gaye nee na gars yi ñoo ko yóbbee. Mais mbër yàgg naa tëb. Mais booy tëbit da ngay xool fi ngay tëb. Mën ngaa yéeg ci kaw tribune bi, ñu wàcce la nànk. Tapha Gueye gis nañu keroog bi muy bëree Yékini ci loge, ci virage la wàccee. Bi mu wàccee ñu teg échelle bi, mu wàcc nànk-nànk. Mais mbër boo xam ne da ngay jóge ci ab miir di yéeg ak a wàcc, loolu yooyu tamit dafa xaw
Mais keroog topp naa ko nag, mais daa toog foofu lu mu tolloog une heure de temps yoo xam ne mënut a dugg ca stade bi.
Waaw, xam nga loolu dafa metti, xam nga loolu dafa metti, loolu dafa. Mais nag man li ma ci jaaxal, mais pourquoi Balla Gaye jaarul ci buntu bi ni ñëpp?
Parce que bëggul jaar foofu.
Mais voilà, Balla Gaye moom it li ko teree jaar ci buntu bi lan la?
Bëggul jaar foofu.
Am na buntu bu nu teg, ñu ne buntu bii la mbër yëpp di jaar. Mais pourquoi Balla Gaye jaarul ci buntu boobu?
Porte yi mbëri di jaar, Balla ne du jaar foofu.
Waaw, loolu yàgg na ci làmb.
Est-ce que miine wuñ ko?
Loolu yàgg na ci làmb.
Foofu ay jafe-jafe parce que Balla Gaye tamit ay booyam dañ leen a téye sax.
Waaw.
Ay booyam sax
Téye ko, téye booyam yi, looloo tax mu obligé wiir.
Mais du jaar foofu.
Mais baax na ci Balla Gaye ndaxte may na ko concentration boo xam ne bi mu duggee ci làmb. Ah non, c'était super, ñëw na calmement, tous normalement, bëre, Yàlla may ko ci ndam. Mais imagine ngeen loolu dal Balla Gaye, bu doon Tapha Tine la dal te Aziz Ndiaye tëgg làmb ji ak Baye, kon mu gën a ñaaw. Kon ñu ne voilà, dañ koo xeex, ñoo ko tey, ñoo dajaloo complot.
Pour ñu def ancien mbër président CNG.
Ancien mbër président CNG. Man d'accord mu ci. D'accord, football bi ancien footballeur yoru ko, basket bi ab avocat ko yor, handball bi keneen a ko yor. Lu ne am na. Xanaa kay ñu taxawal CNG, mbër yi am ca siège fu ñuy toog. Waaye ancien mbër yi, boo falee waa Fass, waa Guédiawaye jóg, nga wal waa Pikine, waa Fass bañ, nga fal waa Diamaguène, bu boobaa di nga gis beneen problème bu bokkul ak problème bii. Ancien lutteur président du CNG, ah man de gisaguma loolu. Man daal li ma gis, administrateur bu wóor sportif Am na ci ñoo xam ñu ngi fi INSEPS lañu génne. Administration rek lañ def. Nañ leen jël boole ci nag waa làmb ci.
Mais am na ku ne ku mu ne na ma laaj nan pour ñu laajal ko As Bécaye, ndax tey buñ ko joxoon président du CNG de lutte dina ko jël?
Buñ ma ko joxoon ñun ma jëli borom xam-xam yi indi fa. Waaw, man daal ay borom xam-xam laa xam. Waaye Bécaye Mbaye dong munu koo yor. Il faut mu wut ay borom xam-xam jox leen ñu liggéey. Waaw, loolu parce que am na ñoo xam ne administration sportive rek la ñu jàng. Waaye mbër bi, parce que yow ancien lutteur nga rek, xeex ngaa, bëre nga, def nga nangam, après na la jox CNG, te yow nga dëkk ci rivalité, te làmba ëpp rivalité ci àddina. Kenn jubóowut, ku ci nekk dañuy maslaa. Noo leen di boolee di leen jox. Boo jëloon làmb ñi nga di jël naa Yékini, Tyson, Balla, Tafa Gueye, ah Balla Gaye 2, Khadim Ndiaye day bokk, ah ñooñu ñëpp nga jël leen, ngan leen yéen a yor CNG.
Khadim Ndiaye.
Benn réunion la ñuy réunion, coow la d'accord naa see d'accord naa nag ñu jëli Yékini wala ñu jëli Tyson wala ñu jëli te temps yi seetu naa leen ñi ngi def clin d'œil Yékini, ñi ngi def clin d'œil Tyson. Loolu daawul am. Bu nu ñoom daal seeni mbir dafa xaw a doy waar loolu daal danoo baax.
Est-ce que waa làmb war nañ def loolu? Ndaxte bëri na ci ay saison yoo xam ne dina am ba jeex, du ñu gis Yékini, du ñu gis Tyson.
Yékini ak Tyson booy.
Tey jii nii ñoom gars yi war a ñoom bëri war nañ ñëw ne ñoom dañuy nekk président CNG. Ndax Gisuñu écurie bu ñu géré muy dox, gisuñu lenn loo xam ne ni après revenu war a nekk ci làmb.
Yékini ak Tyson daal. Dégg naa la. Xam nga man daal Yékini ak Tyson, man mënuma leen wax lu dul fan toog ña nga fa toog, waxuñu ci làmb, waxuñu léewtoo, waxuñu làmb, waxuñu dara. Ñi ngi toog jàpp seen ñaam, ku ci nekk ci la ngay liggéey yaa ngi cay suturlu kul sa kul. Yékini sax daana tëgg ay làmb, tëggatu ko. Ah, moo lay won ni ñoom maandu nañu ci làmb. Léegi nag nga dem jëli leen ni leen kaay leen yéen ñaare yor kii bi, ah ñu boole ci Tafa Gueye, ñu boole ci kan ak kan, ah Khadim Ndiaye, boole ci ñeneen ak ñeneen. Waaw, ñooñu ñoo yor CNG, mais administrativement du dox.
Pour tëj ko.
Waaw, du dox, mais daal nan leen boole, nan bokk, waaw.
Saison ren gis nañ coow bi nga xamante ne moo am entre promoteur ak mbër.
Waaw.
Te nekkul benn mbër kese la. Gis nañ depuis début saison bi yëpp ba jusque la fin coow mbër ak promoteur. Loolu nan nga koy déggee? Chaque jour promoteur mbër yoreel na ma xaalis, day bëri warul bëri. Loolu nan nga koy gisee?
Mooy manque d'organisation. Coowu mbër ak promoteur daal manque d'organisation. CNG règle yi mu fi teg, da ngay gis promoteur yoo xam ne dañuy bëriloo benn booy ni ko dinaa la jox ñaari paquetu billet nga dem jaayi, boo jaayee fayee ko. Loolu CNG moo ci war a jóg. Xam nga CNG xamuñu ci dara, ñoom yëguñu ko, mais yooyu daf fee war a jógee, yooyu dafa war a deñ. Promoteur yi na ñuy tëgg di fay mbër yi xaalis, ku bëgg a jënd ticket dem jënd ticket, mais mbër balaa bëri jaayal la ñetti paquet, ah loolu c'est pas normal.
Jox mbër mu am combat avance, ndax gis nañ ni.
Waaw, ñoom ñëpp dañuy xeex.
Début saison Balla Gaye ak Gaston Production.
gis nañ ko fi. Waaw.
Ak Alburax.
Waaw.
Ñu gisaat Caatu Yaraax ak Makan Mbengue, gisaat Zarko pareillement. Ñu gis ni loolu noonu ren moom wax dëgg Yàlla.
Moo lay wan di rek promoteur yi lii ñuy wax ni yëpp conflit yi am seen digganteeg mbër yëpp, moo lay wan ni ñoom ñëpp àndunu. Bu nu àndoon, bu Fallou Ndiaye tëggee làmb kenn du dem di waxaale mbër ma. Bu Jamaïcain tëggee làmb kenn du dem di waxaale mbër ma. Waaye da ngay gis promoteur boo xaw wóor na ko di combat bi combat Jàmbur la, nga jéem ca buruxlu, dem wut loo cay def ba yàq ko, wala boo ko mënta yàqit jéem ko.
Jàmbur la.
Loolu tamit ñàkk booloo gi moo koy waral. Waaw, ñàkk booloo gi nag nan ko seetaat, ñoom it nanuy booloo. Làmb ji daal bu ñëpp doonee benn, et puis manager yi aussi ñu xam kan mooy manager. Manager da ngay xam kuy manager. Am na manager yoo xamuñu dara ci règlement, am na manager yoo xamante ne seen niveau, mais làmb dafa évoluer. CNG aussi na am programme, am projet pour la lutte. Ñoom tam dañ fi nekk rek toog leen la gars yi doon def ñu continuer ko. Ah yooyu yëpp tamit nan koo war a seet. Li nu war a seet ci làmb ji bari na, mais de toute façon comme que saison baa ngi tëj, yii ñu fi wax yëpp na doon lu nuy waxtaane. Toog CNG woote, ñu toog ñu waxtaan, ku nekk jar na 3 fan, ku nekk di wax sa xalaat, ñu xool loolu yëpp ñu def ci synthèse ni léegi lii moo am, lii moo am, lii la ñuy def, lii ne buñ ko moytuwul nag, ah affaire bi mën naa yàqu. Te kat kay leen làmb ji yàqu woon na ay temps. Ah les grands promoteurs laa def nanu ba mu affaire bi ñëwaat de. Alburax, Jàmbaar, Gaston, ah ñett ñi bokk nañ ci de.
Mais est-ce que
Waxuma ñeneen ñi defuñu de. Non, ñeneen ñi ñoo yor làmb ji, Mais li indi popularité ci làmb ji ñett ñi la. Waaw, mais ñeneen ñi ñooy tax booy yi dëkk fii ci dëkk bi te situation metti mooy tax ñu bëre. Waaw.
Empereur, waaw.
Empereur, loolu yëpp affaire rivalité la rek.
Mais as empereur aussi am na lu mu yokk ci làmb.
Est-ce que
Te gis naa ne day ubbi làmb carrément.
Waaw, xam nga roi yi bari nañ te empereur bi benn dong la gum. Waaw, nan xaar ba ci kanam.
Waaw, ñi ci des bëgg nañ ñam empereur de.
Waaw, mais empereur, roi, mais ñu ci bëri nag bëgg nañ empereur, mais roi leen gënal de.
Mais père Mais père, fan yi dafa am benn coow boo xam te ne dañ koo gis.
Même borom empereur.
Ban coow?
Muy pencum làmb.
Waaw.
Lan mooy but bi? Ndax gis nañ ni léegi pencum làmb dafa dem ba benn instant boo xamante ni am lu mu commencé def ndax mooy ngay def par vendredi.
Pencum làmb. Waaw.
Gis nañ ni.
Eh, bàyyi jàmm, waxal li ngay bëgg a wax.
Instant bi nag dafa yor buzz bi, yor coow.
Non, pencum làmb.
Lan mooy but bi?
Non, pencum làmb li ko tax a jóg, xam nga boo gisee ñu indi arbitre, war na ngeen a tax.
Non.
Ah, boo Père Diaw nga bëgg.
Ndax léegi gis nañ ni léegi pencum làmb dafa amaat beneen level.
Waaw.
Bu mu yéeg ci coow.
Waaw, mais man damay remercier ñooñu bokk ci pencum làmb. Gars yi, pencum làmb daa baax ci làmb ji.
Mais luy but bi, luy but bi?
Luy but bi, defar làmb. But bi mooy defar làmb. Werante gi du ci mën a ñàkk. Xuloo bi du ci mën a ñàkk.
Waaw, mooy coow.
Buur wax, Fadam weddi ko. Baye Balla wax, ñu ne ko li nga wax tegoo ko fenn. Babacar arbitre. Règlement moo tax mu ñëw fa. Te mais xool leen plateau boobu. Macha Allah, te Sénégal yi vraiment ñu ngi leen, et puis dañ lay wax waaye Fadam a yàq émission bi, te bu vendredi ñu gërëm woo Fadam, gërëm ko. Buur a yàq émission bi ba pare wax ci buur lu baax. Du tee nga seetaan leen. Ñun daal dañ leen di gërëm. Di gërëm téléspectateurs yi ñu jàppale nu ci pencum làmb, jàppale nu ci Bantamba TV.
Mais bii passé.
Waaw.
Level bi dafa gën a yokk.
Waaw.
Ndax gis nañ coow li.
Non, parce que
Level bi dafa gën a yokk, non si.
Loolu garaaw, loolu mënul ñàkk.
Ndax yokk gi mu yokk mooy.
Ah.
Léegi pencum làmb.
Bàyyi ko mu wax.
Léegi
Waaye bàyyi ko mu laaj xalaatam waaye yow tamit.
Léegi liberté d'expression da cee am.
Waaw, non.
Gis nañu léegi Père Bécaye, macha Allah, léegi day bàyyi.
Day seetaan.
Day seetaan. Affaire bi doorante ay coup.
Waaw, mais noonu la.
Bii moom gis nañ wax dëgg Yàlla.
Dafa ëpp.
Dafa ëpp. Ah non, waxuma dafa ëpp de. Dafa neex.
Dafa neex. Mais non, xam nga lan la, ñu nit dañuy am ay invité yoo xam ne yenn saa yi, xam nga làmb rek. Làmb dafa am liberté boo xam ne il faut ñu nangu ko. Mooy mbër yi ak ñun. Liberté la. Mbër yi day am li dañuy am seen liberté, ñun ñu am sunu liberté. Ñun nag pencum làmb, képp ku fay toog te bañ liberté, bu yeboo nga bañ a ñëw. Parce que boo ñëwee bu la Bécaye weddiwul, Baye Balla dina leen li nga wax du amut, wala buur, xam nga buur ni non, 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 gisuñu loolu. Loolu amu fi. Ku fa bañ loolu. Te boo waxee ba pare Fadam dina ne buur.
Alaaj Sàppali.
Kii li mu wax du waaw. Léegi mi ngi noonu, mais ñun daal dañuy góorgóorlu.
Macha Allah.
Danoo bëgg mu doon la première émission. Loolu la ñuy ñaan, comme que dama créé woon Bantamba. Émission bi dem ba nekk première émission, te ba tey jii nag boo dee xool ci lutte li Bantamba di am. Ah, ñun de dañ koy ñaan am ko, parce que Bantamba day daw nga gis mu am ay 10 000 vues, 5000 vues. Ñun ñu ngi ci 5000 ak yooyu. Ñun dañuy bëgg raw Bantamba. Loolu waxoon naa ko gars yi, loolu lañ bëgg, raw émission Bantamba.
Non, émission
Mais comme que créé woon na, ñu ngi ci woon.
Romb nañ ay 5000 dañu 8000.
8000.
Dem nañ ba 10 000 benn moment.
Loolu la ñuy ñaan, ni ñu koy amee ci YouTube bi, ñu amee ko noonu ci télévision bi, Sénégal di ko seetaan, parce que c'est une télévision culturelle. Dañuy ñaan Yàlla daal liñ ciy def Yàlla na neex nit ñi. Di tàllal loxo képp ku nu mun a jàppale ci lépp loo xam ne day yokk audiovisuel, nga ñëw nga jàppale. Tàllal nañ sunu loxo bienfaiseurs yi, ñu jàppale télé bi pour télé bi wane leen. Dañ ko wane ci làmb. Mën nañ ko gis nga am na Bantamba football ak Asmaamun, bëgg nañ ko. Bantamba basket bëgg nañ ko. Sport bëgg nañ ko. Culture bi ñu ngi ci, am nañu des émissions yoo xam culturelles, bu mel ni émission Nguuda Mbay, Njoor mi, sabar bi ak alpulaar bi.
Ak Moola Ba.
Moola Ba leen bëgg nañ ko gën a évoluer daal. Et puis yéen tam ñu leen di encourager, ah, di leen ñaanal, ndax lii ngeen def dafa rafet. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di ñaanal Lac de Guiers, yal na ko Yàlla may combat.
Amiin.
Yàlla may ko combat mu del déwén mu bëree. Mais imaginez déwén bu Modou Lo am na combat, Balla Gaye day leer ne day am combat.
Combat, Eumeu Sène.
Eumeu Sène am combat, Lac am combat. Mais yéen làmb day gën a yokku. Te gars yi kat kaay la ma yëgal yéen ñii, làmb baax na ci yéen de. Baax na ci ñun. Ah, baax na ci télé yi. Baax na ci réew mi. Na état bi jàpp ci làmb. Li làmb di am ci nit. Gis nga état nan jàpp ci làmb.
Li làmb di am ci popularité, amul benn discipline sportive bu ko am. Làmb rek a ko am. Stade 20 000 personnes. Bu dul équipe nationale du Sénégal, làmb doo nga ko fi mën a indi. Kon loo mel noonu boo ko amee, ñu ne licenciés yi mat nañu 5000. 5000 jeunes yoo xam ne yaakaaruñu lu dul bëre. Ñooñu état dafa war a jóg jàppale leen. Bu nu nelaw, nanu gën a jàpp làmb. Lu jëm nag ci heure bi, laaju leen ma ko, mais dinaa ko heure bi làmb di tas. Man dama cee d'accord.
Bien sûr, bi ñu wàññi.
Je suis d'accord. Ku bañ yaa xam, waaye man ànd naa ci. Dama ni làmb bu njëkk ba ay cinq combats la woon, dëgg la. Léegi xaalis bi dafa bari. Et puis manifestation yéen ci bëgg a def dafa bari, spectacle yi. Waaye nag ñu bëre dix, xool ak làmb ji passé, 19h15 la làmb ji tas. Te 19h15 la waroon a commencé. Mais 19h15 combat bu mag bi jeex na. Mais yooyu tamit nañ ci góorgóorlu, ñu dem julli ji timis, wala ku julli jiwul dem ca église ba. Ku nekk fa ngay dem nga dem fa. Loolu daal la ñuy ñaan, ñu ngi ciy encouragé CNG, mais CNG na gisante ak famille yu làmb, les lutteurs, les managers ak képp les promoteurs, écuries yi, ñu xool d'ici déwén lan la ñuy def. Bu dee dañuy prolonger, xam naa ni gars yi ñoom ñi ngi xalaat leneen. Bu dee dañuy prolonger mandat wu Bira, mais na ko ministre bi prolonger. Bu dee daf fiy teg keneen, na fi teg koo xamante ne amal na njariñ làmb, xam na sport, administrateur la. D'accord naa lool. Waaye bu dee mbër na bokk ci CNG, waaye mbër jiite CNG pour le moment, est-ce que niveau bi nu am amat amagum nañu niveau boobu? Loolu tamit nan ci xalaat bu baax daal. Waaw, nan ci xalaat bu baax.
Mais pour finir, Père Bécaye, nan lay gisee ak lu làmb yëpp, képp ku wax ci Père Bécaye positive, remercier, kontaan ba keroog rek la preuve diggam ak mbër yi, Eumeu Sène dugg si stade bi di daw jëm ci poulain Doudou Sané, yaa ngi ci plateau bi, mais da nga ko def signe, mu xool la ci bëri, nga ne ko kaay, mu dagg yoonam ñëw fekk si la. Honneur yooyu noonu yëpp lu mu lay def?
Eumeu Sène ba avant muy bëri grand combat laa ko invité Walfadjri. Eumeu Sène booba bu amee 60 kilos, 70 ci la yem, mu doon booy mën a bëree, ma koy invité Walfadjri. Ku ma ci woo ci mbër yi da ngaa war a ñëw. Ndaxte loolu la ñu jéente. Bu la Malick Thiandoum woowee da ngaa war a dem. Bu la Lamine woowee da ngaa war a dem. Booy bi nekk Walfadjri, Pape, bu la woowee da ngaa war a dem. Pape Alioune, mbër yi ñun loolu lañ leen di doyee, doyewuñ leen leneen. Et puis tamit da ciy am ay relation ñoo xamante ni say nit lañu, boo leen woowee dana war a ñëw, ndaxte li nga def ci ñoom dafay bari. Te loolu tamit il faut ñu delloo monnaie bi. Loolu ëmm nag dama koy gërëm. Ëmm man ak moom danoo yàgg torop. Waaw, dinaay toog nag mbër du ma wax ci yow, du ma wax ci, fekk na bu lay la ma la dencal dafa rëy. La ma la dencal lu baax la. Loolu moo tax ñoom ñëpp samay xarit lañu. Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla jàppale leen. Et puis booy yi nga xam dañ ci am yaakaar, Yàlla taxawu leen. Mais faraluma ci kenn nag. Xam nga Modou Lo, ñu bëri dañ naan mooy sama mbër. Modou doo sama mbër, dégg nga. Waaye sama waay la, sama fils la, booy bu bien la. Man noonu laa mel ci ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp samay fils la ñu, et puis booy yu bien la ñu. Waaw, moo tax maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Yàlla Yàlla yokk seen taxaw.
La dëgg am mu bëgg yokk.
Lak waaw.
Waaw, li ma ci bëgg a yokk leen la. Moom mooy sama waa écurie.
Waaw.
Waaw, écurie Waalo. Vraiment sama frère yi fa nekk, sama rakk yi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw ba ma nekkee foofu tamit defar seen i t-shirt. Xam nga la loolu dafa nekk loo xam ne dafa neex si xol.
Ñu def si Lac de Guiers si làmb la bokk. Bi nga gisee t-shirt yi, communication bu noonu écurie Waalo def ko.
Boobu Alioune Moo ko inspiré woon.
Loolu lu mu la def?
Waaw.
Alioune Sèye Junior, Papa Dia, si combat am bi Kenn solo blouson.
Papa Dia.
Moo ci doon rendre hommage Aliou kii.
Si.
Waaw.
Waaw, loolu moom dafa rafet. Seen papa, ñoom seen mag laa. Ndaxte ñoom ñëpp ci ñoom ñëpp lay sonn. Kon donc ñoom bu ñu defee loolu dama ciy kontaan baax a baax. Di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla taxawu ñoom ñëpp. Ah, di sant ki nga xamante ne moom mooy sama mag, muy grand liiru. Moom tam sonn na ci trop. Liiru Jaañ. Yal na ko Yàlla taxawu bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi de, Yàlla jàppale ko, Yàlla taxawu ko ci lépp. Bu ñu jógee fa ñëw ci sama coach, Arona Sall.
Waaw, ku baax.
Moom nit ku baax la.
Waaw.
Wallahi, gis nga day jóge Dakar chaque àjjuma ba mu duggee ba léegi, chaque vendredi foofu la koy fekk. Day jóge liggéey rek wàcc foofu noonu chaque vendredi. Toog ñaanal ma, xam nga. Loolu dafa neex ci xol. Mais yàlla na ko Yàlla taxaw ci lépp.
Amiin, amiin.
Waaw, sant sama doom ndey, sama xarit Aline Seye 2.
Moom façon ñaan bu nekk ñaan naa ko pour muy tëbal sax vendredi, mais dafay bañ. Waaw, di wax ay mbokkam nag. Nañ ma bàyyi ak Alioune Seye 2 bu baax a baax a baax. Ndax kooku dafa am fu mu toll ci man. Ndax maa moom du léegi. Depuis dem si Yàlla mam la woon. Waaw, am loo xamante ne boole ñu ko sama diggante ak moom. Alioune Seye 2 man maa ko bëggal sama bopp. Yal na Yàlla guddal fanam. Yàlla may koy combat. Ci barki Seydina Mohamed mu am ci ay ndam bu rëy a rëy. Maa ngi sant ñëpp, président, suñu président écrit. Ah, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Démb rek ñoo nekkoon, ñoo àndoon ca kër ga. Loolu dafa rëy. C'est la première fois nit defal ma ko. Yaa ngi dégg, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Di sant tamit ki nga xamante ne mooy sama papa Khadim Ndiaye. Ah, Khadim Ndiaye moom beneen affaire la. Waaw, sama papa la, sama nit la. Nit ko baax la ah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ah. Waaw, Bébé Saloum Waaw, Bébé Saloum moom mention spéciale ci moom ah.
moo njëkk a def déclaration.
Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Bébé Saloum, yal na ko Yàlla taxawu ci lépp. Yàlla dooleel ko. Yaa ngi dégg, di sant tamit ama neex tamit, gis naa taxawaay bi. Waaw, def na lu rafet. Vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Wax na ko sama xol la nekk. Mais yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla dooleel ko, Yàlla kattanal ko. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ñoo far.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Far.
Yàlla taxawu ko ci lépp.
Amiin, Yàlla boole nu ko. Ak Pape mi nga mii.
Waaw Pape, waaw, kontaan nañu.
Pape Mama tamit ñu ngi koy sant ah.
Waaw, Pape Mama.